Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu baax, ziar, mbaa yéen a ngi si jàmm baax, alhamdulilah. Yal na Yàlla dolli jàmm ak sutura. Ñu dellusiwaat ci gént yi leeral. Tey xam naa ci ñaari gént la ñuy ñëw, incha Allah. Bi jiitu, kenn ki nee na dafa gént ci biir këram, mu mel ni dafa nekkoon di jëmbat garab goo xam ne garabu paftan la. Waaye li ko jaaxal ci bi muy jëmbat garabu paftan, dafa mel ni dafa gis ne doomam yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kër gi, ci biir gént gi dañu tàmbali di am problème, mel ni kuy crise ak yu demee noonu, bi nga xam ne ci la nekk di jëmbat garab gi. Loolu dañu lay wax ne nekkul lu gën, maanaam lu baaxul la, mooy li gën a gàtt. Dafay tegtale ne sa njaboot yi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel, soo lu ci teelu jóg. Aleykum, ñu ngi lay wax sax njaboot yi la Yàlla booleel, soo ci teelu te jóg, dinañu am ci seen dund gi jafe-jafe yu bari ci wàllu rab wala ci ay wàllu jinne yoo xam ne dina leen sonal, te mën na yàq lu jëm ci seen wàllu jàng, moo xam jàng alxuraan la wala jàng français bu mën a doon, te dina leen topp lu baree bari ci seen dund gi, di leen sonal. Mën na egg ci sax, wala ayaasu billah, ñenn ci ñoom mën nañu tàggali ko ak seen xel. Kon loolu du gént gu gën, booy boo teel ci bàyyi xel, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Xam naa di nga xalaat lan moo ciy solution, mais boo ci delloo ci alxuraanu karim rek, Yàlla mën na defal njaboot gi mucc ci barke alxuraanu karim. Beneen bi ci topp, ki dafa wax ne dafa gént di gas pax, mais li ko jaaxal, pax mi moom dafa nekk di gas, di gas ba mu dem ba pax mi xóot, mu mel ni ku doon defar fondement, waaye dafa sentir ne dafa am lu doxe ginnaaw bëmax ko, mu dugg ci biir. Mu mel ni nag am na ñu mu doon demandé ñu jàppale ko pour mu génn, waaye ñooñu dañoo bañ, romb ko jàll. Gént di gas, d'abord li ñuy njëkk wax sax mooy gént di gas kese dañu wax ne baaxut, waaye nag lii nga xam ne moom nga gént tegtal la ci ne mën nga tàbbi ci ay difficulté yoo xam ne li la ciy tàbbal, pexe yi la ciy tàbbal, ñi ko def dafa nekk ay nit yu la jege yoo xamante ne ni maanaam xam nga leen bu baax a baax, te it daa leen dimbali, lépp looy def dinañu ñëw taxaw. Waaye nag ca dëgg-dëgg problème boo dugg ñoom ñoo la ci dugal. Kon du gént gu baax, gént la yoo xam goo xam ne mën nga tàbbi ci ay difficulté, waaye difficulté yooyu ñi la ciy dugal mooy ay nit yoo xam ne ñu la jege lañ. Kon loolu mooy nekk gént googu. Yal na Yàlla